Samoo baamaa loŋ de. One love loŋ de. Yeah, man. A te baayi la. N ko a te baayi la.
Man maay Modou Amy Fall, dëkk fii ci Kër Lamane, di yëngu ci wàllu machine yi. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax nag, di ci sant waa dëkk bi, góor, jigéen, mag, ndaw, ndax dafa nekk cër boo xamante ne bii lu mën da ñàkk la. Ñu wëlbatiku jox ma ko, ma saytul leen ko. Ci kaw saytu gi ma leen ko saytul nag, amul lenn lu ma leen ci bañal. Sant naa leen ci bu baax it, gërëm naa leen ci bu baax. Lenn loo xamante bi lu leen di naqari la wala lu leen di xalaat ci lu bon, bu leen ko ci xalaat. Def naa ko ni sama yëfi bopp. Aw ma dugub, aw ma mboq, aw ma gerte. Yaa ngi may dégg? Loolu lépp ci kër yi lay jógee ñëw ci man. Te en tout cas place yi bari na, ñi liggéey itam bari na. Waaye man damaa yàgg ci machine. Xëj na nag waa dëkk bi nga xamante bi ñoom la Yàlla dogal ma nekk ak ñoom, ñu ngi doog a gis sama njëriñ ci machine, waaye ginnaaw Yàlla ak dëkk bi ñoo tax ma xam machine, ñoo tax ma mën machine. Waaye nag fekk na sunu Borom dogaloon ko ci man. Comprendre nga? Loolu moo waral machine aw ma ci lu ma ciy tiit, aw ma ci lu ma ciy ragal. Miti na nag, waaye nag lu miti des koy muñ. Xam nga li ma la wax? Lu miti des koy muñ. Waaye man maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Jigéen ñi nga xamante bi ñooy jigéen ñi dëkk bi, muy mag muy ndaw, ñëpp maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, parce que ñoom ñëpp ñu ngi ñëw ni nga xamante bi ni la ñu war a ñëwee. Comprendre nga? Li ci ginnaaw itam, diggante Mbafey, Njarno, Ngéwél, ba Boox, ba Ngoogom, ñoo ñëpp damay gis seeni bagage yi. Ah, te loolu lépp xam nga lu ko waral? Liggéey bu baax. Man li may liggéey dama ko jox àqam bu mat sëkk. Boo ñëwee, boo matalee dinaa la defal li nga bëgg, soo matalul dinaa la defal li nga bëgg, ndax tey rek du bés. Man lii laay dund. Yéen ñi nga xamante bii nag yéen ay saay rek ñëw fii ci man, maa ngi leen di encouragé bu baax, ngeen doole góorgóorlu te xam ne fii nga xamante bii fi laa leen toogal, bu ngeen fi am leen lu leen miti barke sama digganteeg waa dëkk bi ni muy demee. Machine bi bu ma la yeboon ne la danoo xëy rek xoolal sampuy liggéey, mais toogunu kenn jox sa morom benn condition boo xamante bii ci ngay dund wala ci ngay aw. Xam nga li ma wax? Man su ma neexoon balaa maa liggéey dama ne naa du ma liggéey samedi, du ma liggéey dimanche. Comprendre nga? Waaye loolu lépp amul sens, ndax liggéey boo liggéeyul doo am la nga bëgg. Moo tax li ma neex ak li ma naqari damaa gas ba mu xóot ma suul, kenn du xam. Comprendre nga? Man lii laay dund. Keneen ku nekk nag yaa xam la ngay dund, waaye man Modou Amy Fall bi lii laay dund. Ñoom ñëpp ñu ngi ciy gis seen bopp, parce que nee naa la machine bi bor la fi duggee. Machine bi nee naa la bor la fi duggee, te bor bu mu fi duggee tey jii, mois bii nu jëm bu nu toogoon réglé ko, ah, jàpp naa, am naa yaakaar ne képp koo xamante ne bi amaloon nañ la bor ci machine bi te nga yàkkamti ko, mën naa ne jëm ci jot. Comprendre nga? Waaye bu desul lu may sunu diggante machine bi, ñun ñi nga xamante bi ñooy waa dëkk bi, amaguñu ci juróom yi ñu denc, amagul. Juróom yi ñu denc amagul ci machine bi. Maa la wax lii. Bu njaab yàggee nga war feeñ. Yàlla na nu fi yàgg te wér. Bu njaab yàggee nga war a feeñ. Su fekkoon te comme li ma la wax, bu doon ni machine da ngeen a jëndoon xobet xobet fay. Yaa ngi may dégg? Kon ba fi mu toll nii mën ngeen amaat machine, mais dañu koo leb. Li ñu fayee machine, bu fekkoon te ne dañu fayuñu ko woon, di ko dajale pour machine bi moom ko, kon da nga bu ngeen taxawee fii jëndaat machine. Ñooy góori dëkk bi ci seen wàllu bopp, ñoo doon boole seeni fukk ak seeni juróom, wala seen mouvement bi ñuy wax MSEC, ñoom ñoo bokk xool ne lii war naa mën a baax ci dëkk bi, te jigéen ñaa ngi ciy góorgóorlu ba ak tey te mënuñoo dem. Ñoom ñu jóg boole seeni fukk ak seeni juróom ba defal leen fi taax mii. Yaa ngi may dégg? Man nag ma di leen ci sant, di leen ci gërëm, te képp koo xamante ne bii mel nga ni ñoom, dëkk bi kanam rek lay jëm, waaye du at. Gis nga fii ma taxaw nii, Kaay Liggéey moo tax ma xam ne lii moo taxoon lii jóg. Kaay Liggéey Moo tax ma xam ne lii moo ko yëkkati leen. Waaye bu fekkoon te du loolu, mu ne ma ne ko lépp day baax. Man aw ma caaxaan, aw ma tànki ginnaaw. Barki Seera Fall, lu jigéen ñi bëgg ngeen bëgg ko, dëkk bi bëgg ko, maa ngi ci. Li may tëjee, nu doolee góorgóorlu te doolee jàppalante, surtout ñu nga xamante ne bii ñooy ndaw yi nga xamante bii ñoo bokk dëkk bi moom ko, parce que ku ci lëf miti miti na sa morom. Ànd nag bu yàggee dëgg ko lal, caaxaan amul benn njëriñ. Nanu bokk ndey, bokk baay, foree am jàmm, am salaam. Ndey yi nu jox leen cër bi, baay yi nu jox leen cër bi, mag yi nu jox leen cër bi, nijaay yi nu jox leen cër bi, bajan yi ñu jox leen cër bi. Ndax joxe cër wàññiwul nit dara. Kenn ku nekk ka nga war a respecté, jox ko cëram moo mat. Man de respecté naa ñëpp, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
Ba machine bi tey mën a taxaw fii, waaw.
Waaw, machine bi li ñuy def ba mu taxaw fi, ci yéen la jëkke. Ndax man jamono ba ma ci sama ci daal la yéegi, xaalis ba ngeen jëkk a yóbbante ci horaire ngir bi ngeen di war a daaj lu fee, ba ñu ko joxee Kura, ca moom la jaar, noona la ko dal di yóbbu ma ko. Ba mu ma ko yóbbee it laa daal di dem yóbbu ko Njóogu ma nga xam ne moom ngeen waxante doon. Waaw, ba la ca ñëwee ñëwaatee it, noona laa ko yóbbaat ba mu egg ci mu war a daaj. Daaj ba sax am na tardement, waaye ca moom la. Waaye ba mu daajee it ba desut lu mooy lañu ko war a fay liyaat, mu ma joxaat ko lañu ko la nga xayte ni moom ngeen ko fay. Loola jàllee, la ca des mooy lijjanti courant bi. Ñu liyee ndax courant baa nga newoon ca taax, mais machine ba ñu jëkkoon a am foofa ca lañu ko doon wale ba mu normalut. Bi ñu daajee bordage bi ba noppi, maa door a dem directement Senelec Bambey, wax ak ñu ñëw fii pour génneel ma courant bi. Bu ñu ñëwee xool ko, nat ko, dal di ma wax li maanaam li ñu war a jël ci courant bi war a dugg foofu, wax ma li ma leen di jox, ma daal di leen financé xaalis boobu. Ñu ñëw keroog, ñoom ñaar ñi ñëwoon, bu ñu ñëwee fii la ñu yendu ba ngoon, defar ko, installé ko ba mu jekk, ñu wëlbateku taal machine boobu nga xam ne moom la ñu mayoon. Bi ñu ko taalee, mu sotte courant bi. Ñu ne ma machine bi, dynamo bi attanul courant bi, faw ngeen uti dynamo. Ci laa door a defe lii, dem nag lijjanti ku ma wutali dynamo boobu bee ca nekk tey, muy Cheikh Dieng bee dëkk Jegaan, moo ma demal Dakar. Keroog ba mu wàccee kii ba sax boole ku ma tere oto yi, ku ma der di commencé ndànk-ndànk. Keroog mu ngi ko wàcce Kaba. Fii laa takk sama saret dem Jegaan, nu door fa ànde dem Kaba sëf dynamo bi, yóbbuwaat ko Ndangalma. Te ka nga xayit ne nii moo nu war a andil machine bii nga xayit ne tey moo fa mu dem def ko. Mu wëlbateeku defaraat machine ba la mu ca war a defar lépp. Keroog fa laa yendu ba ngoon, taxawal sama fas ak sama saret. Ba ñu liyee mu defar ba essayé ba mu normal, mu door ma siyal ci sama saret, ma ñëw indi fii, dugal oo Moodu, nu wàcc machine bi. Ca la ñu door a commencé installé machine bi tey. Mooy dox nag ba léegi. Xam naa ay jafe-jafe yi ci doon am ci ginnaaw sax daanaka amatu ci fi mu toll. Wax dëgg si Yàlla, fi mu toll, wax dëgg gëj nañu am jafe. Dem dong la door a ñëw naa ma courant bi jeexoon na ba mu jënd courant, waaye wax dëgg boobu ba léegi amatul benn jafe-jafe. Dëkk yi wër fii yëpp fi la ñuy wallu seeka soxla, kuy bëgg a soxlu soxlu, ku bëgg a wallu wallu. Kon loolu mën naa ne yéena, ndax bu ngeen waxut kon ba def bordage boobu, kon machine ba fee mu